Ñu ngi ci seen xeex ba léegi.
Tey, démb, bërki démb ak tey jii nii.
Ba tey jii. Waa léegi lu ko génnee tey? Lu ko génnee tey te mënu ko woon a génnee semaine bee passé? Man loolu question laa ni laaj.
Aw laaj wey.
Waaw, comme ñoom ba tey ñu ngi ci grève, pareeguñu. Mais lan moo ko génnee tey te génnee wuñ ko semaine yee passé? Soo waxee ñu ne greffier yi ñoo grève. Man loolu question laa ci laaj. C'est-à-dire bu ñu caaxaanee nit ñi te gis nga Aziz, Père Moustapha Diakhaté miinal nañ ko kaso bi ba pare. Xam nga foo miinul moo lay jaaxal, mais foo dem ñaari yoon, bii nga def fa 2 mois, bii nga def fa 2 mois, yow daanaka foofu léegi sa kër lay doon, miin nga ko. Kooku su génnee lu gën a pire sax loolu da koy wax. Te nee naa leen Père Moustapha Diakhaté du ragal. Dafa ànd ak Abdoulaye Wade ba gisatul lu mu xam, mu génn xeex ànd ak Macky Sall di xeex Abdoulaye Wade. Te Abdoulaye Wade kenn ëpp ko woon doole fii.
Déedéet.
Bi mu nekkee ak Macky Sall ba jàpp ba njort ni Macky Sall dafa nar a def troisième mandat, mais dafa génn jàkkaarloog Macky Sall. Kon kooku du ay Pastef ñooy tee du wax xalaatam. Et puis wax na ko, poste ñoratu ko. Dafa am loo xam ni deret ci deretam la nekk, muy politique. Dafa am ñoo xam ni ba bañuy dee li nekk seen deret dañu ciy nekk. Tey Abdoulaye Wade boo ko déggatul, dafa nekk mag, mënatul wax, peut-être mënatul yenn yi, amatul kàttan. Moo tax waxatul ci politique. Mais da doon wax, donte moom bu doon benn nooy lay dese sax di mën a wax wala di mën a gis wala di mën a bind, dina ko bind ci politique gu Sénégal. Moustapha Diakhaté genre boobu la. Parce que ñu ànd ak ñi ànd ak Abdoulaye Wade yëpp, Père Doudou Wade lan moo ko bàyyi ci chaîne politique ba léegi mu toog di wax? Nekkatul poste moo ko intéressé, mais loolu lu naturel la ci ñoom. Feeg ñu ngi am kàttan di wax, dañuy wax. Feeg ñuy am xalaat ci réew mi, dañu koy def. Léegi nag foofu la Père Moustapha Diakhaté toll. Bàyyi ko tey, génnee ko suba. Li la koy wan, ba mu njëkkee wax ku votel Pastef da ngaa alkoog yooyu, mais bañ ko bàyyee mu génn, bi mu defee point de presse bi ko journaliste bi ne ndax ni ko ndax li nga waxoon ñeme nga ko waxaat, ci digg bi la jaaraat.
Lépp la waxaat kay.
Lépp la waxaat. Tey même bu ñëwaatee nga wax ko ndax li nga wax ñeme nga ko, da koy waxaat. Moom bañu ci ba delluwaat, moom yooyu yoonam nekku ci. L'essentiel li mu bëgg a wax moom dina ko wax. Léegi nag yow mi nga xamante ni yow yaay incarné régime bi ak justice bi fi nekk, ñoom ñooy am mat. Xam nga dafa am loo xam ne yow yaay am mat, parce que dañ ne kilifa dafay jëllale, kilifa dafay tànqamlu. Parce que dafa am loo xamante ni man jarul sax di bàyyi xel ba ci woo nit di ko ci tëj. Moo tax ma jàpp ni Père Moustapha Diakhaté mii feek mi ngi am mën a wax ñu koy dégg, dina wax ñu koy dégg. Même bu demoon ba kenn invité ko ci benn plateau muy wax, dina jël téléphone am def live fam wala mu bind nit ñi gis. Kooku nag jàpp naa ni soo ko bëggee di topp di jàpp mooy da nga koy sonal. Moo tax man damaa jàpp ni président li mu waxoon moom moo ko waxoon. Am na ci loo xamante ni boo ko xoolee ci sa bopp rek war nga koo moytu. Parce que ñu bëri dañ leen a xeexal ci lan dañoo bind, te pourtant ñoom boo xoolee la ñu bindoon sax moo gën a grave le Père Moustapha Diakhaté wax. Mais tey bi ñu leen ci jàppee, mais nit ñi dañ leen doon soutenir, di leen kaasal, di leen wax li ñu leen def du dëgg du yoon. Léegi nag yow mënoo ay nit doon toog di kaas, te ñu doon kaas démb ak bërki démb ba tey ñoom ñooy kaas. Li ñu waxante dëgg, Père Moustapha Diakhaté nag ci logique am la nekk. Man bi ma ko xamee ba léegi, avant Pastef di falu, mi ngi toog di wax li nga xamante ni moom la xam ci Pastef te mu ngi koy wax. Kon nag su ko defee man damaa jàpp ni une bonne fois pour toutes nañu bàyyi ki nga xamante ni nii tey moom mooy Père Moustapha Diakhaté mu tranquille, nekk ci njabootam, ñu bàyyi ko, am na sañ-sañu wax li mu xalaat ci réew mi. Kon man daal foofu laay woowaat ñi nga xamante ni ñooy régime bi. Mais Père Moustapha Diakhaté moom amul kenn koo xamante ni mën na koo teree wax xalaatam ci réew mi, te ni mu ko sentiree noonu la koy waxee. Ay doomam nag xam nañ loolu ci moom, ay soxnaam xam nañ loolu ci moom, préparé nañ ko, xam nañ ni kii lii muy def lu mu gëm la. Tëj ko ci prison taxul mu bàyyi ko. Kon liy jàmmal ñi mooy nañu ko bàyyi ak liberté mu wax li mu xalaat ci réew mi.
Merci beaucoup. Yow sax la ñuy desal Fodé, mais laataa loolu vraiment di nuyu internet yu Public SN TV yëpp. Ah, merci beaucoup si toppandi bi boobee ba léegi. Yéen tam wéy leen ak suñuy programme, di si nuyu ku mel ne ñoom Marie Jo kan nga xamante ni moom lañ ndeyale kër gi si matinal bi. Ah, di nuyu également Papis Diop ak Bàcc ak yéen ñëpp. Vraiment merci beaucoup si toppandi bi ak suñuy programme Public SN TV. Fodé, buñ desee ak yow lu soxal plan de redressement bi nga xam ne le premier ministre moom moo ko annoncé gannaaw ba mu jógee Chine si visite ba nga xam ne defu woon na ko fa. Daanaka le président de la République Bassirou Diomaye Faye sax fekki na ko si loolu noonu, dañu duppee ko jubbanti koom. Àjjuma gi ñu wutali 1er août 2025 dinañ ko lancé foofee sa Grand Théâtre. Mu nekk la nga xamante ne nii ñu ngi si xaar lu bëri jëndeeku si wàllum soqaliku si koom-koom ak guute gi nga xamante ni fa lañ nekk. Ñoom dèjà wax nañ ko bañ ñëwee liñ fekk si gafaka yi bëriwul, un pays sous quatrième sous-sol ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daanaka dégg nañ ko ba si ministre bi ñu dénk wàllum koom-koom gi sax di Cheikh Diba, gis nga kàddu yi mu fi waxoon. Ak gaal gi dafa bënn daanaka fu nekk Sène, ndax tey jàpp nga ni dina jubbanti koom comme niñ ko waxee, yëf yi dina jubbantiku dëgg-dëgg, dina yomb si jamono ji nga xamante ni waa FMI, ku leen dégg xam ne si wàllum koom-koom naka la ñuy deflante ak réew yi? Gis nga seen taxawaay par rapport ak kàddu yi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon na ko fi. Mais surtout itam levée yi nga xamante ni def nañ ko, muy ay levée de fonds Sénégal si marché yi nga xamante mooy sous région bi ak fépp. Ndax lii dina nekk la nga xamante ni yomb na, sans oublier aussi arrêt BTP bi nga xamante ni régime bi defoon na ko fi bi muy doog a accéder au pouvoir?
Waaw Aziz, laaj nga question bu am solo. Mais du ñu jiitu paaka ci mbaram. Parce que comme vendredi dinañ dem fële ca Grand Théâtre, kii di premier ministre Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye def seen li nga xamante ne moo di plan de redressement. Comme ñoom dinañ fa dem, mënuñu jiitu paaka ci seen mbar parce que xamuñu lan lañ fay wax exact. Mais mën nañ sukkandiku rek ci li nga xamante ni ñoom ci lañ wax ni moom la ñuy def. Maanaam plan de redressement. Suñu ko déggee rek mooy pour ñi ñuy waxal mën a comprendre, mooy ñëw ñoom dañoo ñëw Sénégal bu feebar. Ñoom ñoo ko wax nag, man waxuma ko. Ñoom ñoo ne dañoo ñëw fekk Sénégal dafa feebar, feebar bu méttee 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 métti. Waaw, ci koom-koom. Waaw, ci wàllum xaalis, ci wàlluy doxal réew mi. Léegi nag ñu xool gauche, xool droite, bi ñuy ñëw am na duñ vision 2050 bu ñu tegoon ba tegal ñu garabu guy ak lépp. Mais dañoo dem quelque temps, affaire yi doxul, bougéwul. Léegi bi premier ministre jógee Chine, mu ñëw annoncé ni dinañ def plan de redressement boo xamante ni dinañ ci waxtaan ak ñëpp. Léegi nag comme réew mi dafa feebar, ñoom ñoo ko wax, dafa feebar ci wàllum koom. Léegi nag dañoo war a xool naka lañ leen di utalee ay ordonnance yoo xam ne peut-être dinañ ko perfuser ba nga xamante ni réew mi dina wéraat cocc ba mel na meloon wala nu ko raw. Maanaam loolu mooy plan de redressement, maanaam mooy jubbanti koom, maanaam koom bi dafa feebar. Léegi nag dañoo war a am médecin yoo xamante ni tey ñoom ñoo war a tiim Sénégal, dëpp ko ay appareil, xool feebar bi fan ak fan la jógee ak lan ak lan lañ ko war a saafara. Loolu mooy plan de redressement. Léegi nag comme bu àjjuma kii nga xamante ni mooy premier ministre dina taxaw ak peut-être gouvernement am ak président de la République. Ñoom ñi ne Sénégal dafa feebar, feebar bu metti ba daanaka dafa nekk dans le coma, te ñoom ñoo ñu ko annoncé. Léegi ñoom dinañ ñu wax yan médecin ñoo ko war a faj ak yan ordonnance lañ ko war a bindal. Léegi nag médecin yi ko war a faj, ndax aay nañ wala aayuñu? Loolu question la. Léegi ordonnance yi ñu ko war a bindal, ndax am na njëg gu ñu ko jëndee pour mu mën a sauver li nga xamante ni moo di feebar bi? Loolu tam question la. Parce que gis nañ fi doomu aadama boo xam ne day feebar rek, ñu yóbbu ko hôpital, ñu xool ko ni ko lii ak lii ak lii ngay jënd, mais day dem, mais du am njëgu ordonnance bi. Ba maanaam day mujjee faatu wala da koy bàyyi noonu ba li Yàlla xam. Xam nga loolu dafay am. Léegi nag est-ce que tey plan de redressement boobu ñu wax ci wàllu koom, li jëm ci wàllu santé, li jëm ci li nga xamante ni moo di mbay mi, li jëm ci pêche bi, li jëm ci sàmm gi, est-ce que loolu tey jii bu ñu demee ba taxaw dinañ ñu wax nan ak nag lañ koy defee ba ñi nga xamante ni mooy sénégalais lambda bi moom dina gis boppam li nga xamante ni moom moo di ci wàllu koom bi? Loolu naka lañ koy defee? Fan la ñuy jëlee xaalis bi nga xamante ni tey jàpp nañ ni tey moom la ñuy fexe ba économie bi ñu dina relancer wu waat? Peut-être xëy na ak màggal gi ñëw nga xamante ni chaque màggal gouvernement bi dina ci gagné lu tolloog 200 milliards et plus. Parce que ku xam màggal tamit xam ne dafay relancer économie. Voilà, dafay relancer waale économie. Peut-être loolu dina am benn turu boo xamante ni xëy na dina ci dimbali li nga xamante ni moo di gouvernement bi, ndax kii dafay bari. Déjà tàmbali na, ndax instant bi donte dëkk bi metti na, mais ak Serigne Touba moom tout est possible. Parce que yaay gis nit ñi metti na, mais ñi ngi def ay safar. Nit ñaa ngi dem di ñawloog yooyu, koom bi mi ngi dox ndànk ndànk ndànk. Parce que loolu yëpp màggal gi moom moo ko waral. Léegi nag bu loolu jàllee, ñoom nañuy wax, parce que FMI boobu ba léegi mënuñu jox xaalis. Li tax mënuñu jox xaalis, ñoom ñoo toog def seen point de presse, xamal daan ni ñun dafa am ay chiffres yoo xamante ni ci wàllum koom dañ koo falsifié te xamuñu fu mu nekk. FMI mi ñu doon lebal xaalis daan ah comme réew mi ñu doon dugal suñu xaalis kat, wala réew mi ñu doon def ba xaalis dugg fa, am na gouvernement bu bees bu ñëw xamal ni ñu ñi fa nekkoon maanaam dañoo jël xaalis bi nëbbu ko te xamuñu fañ la nekk. Kon ñun bala ñu faa defaat suñu xaalis, nañu xaar ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wax loolu nañ ñu indil ay firnde yu wóor ni nii la demee, ñu mën leen a décaisser jox leen xaalis. Loolu nag su amee, ñoom ñoo war a dem àjjuma taxaw jàkkaarloog askan bi, jàkkaarloog international bi yëpp.
Su boobaa dinañ wax ñoom nan la ñuy defee plan de redressement bi.
Ndax tey mënuñoo nangu itam d'une part, doguma la, opposition bi daanaka ñoom ŋàññi nañ ko déjà, nee nañ lii kenn xamul daal, tâtonner la gën a nuru, parce que bi ñuy ñëw dañ ne woon livre solution, bi ñëwee ñu teg Sénégal Vision 2050, teg nañ fi aussi yeneen stratégie yoo xamante ni xëy na pour mën a soqaliku lay doon. Tey ñu tegaat aussi beneen plan de redressement. Ndax mënuñoo jàpp que ne du ñenn ñi duñu am raison si que gouvernement bi day tâtonner par rapport ak gouvernance am?
Waaw, xam nga, bon, man mën naa ko bañ a tuddee tâtonner, mën naa ko bañ a tuddee loolu, parce que xam nga des fois li ngay foog sooy opposé wu ak li am boo ñëwee au pouvoir du benn.
Du benn.
Parce que dafa am loo xamante tamit foog ñu nangul leen ko tamit. Loo bañ bañ da ngay nangu loolu. Mooy bi président Macky Sall ñëwee, dafa indi yoonu yokkute. Ñu dem ba ci biir mu indi beneen plan tuddee ko.